Écoute sur RFM.
Ba muy bari leen. Ñii di delloo seen palanteer ngir bañ a xam li xew, li xew feneen. Ni woo
Écoute sur
yaama, ni yaama ku la seetlu woon. Ni woo yaama, ni yaama ku la seetlu woon. Ni gaal gi teer ba ñu seen bi li war a dem feneen. Duñu yeebi lu néew li fi des.
Écoute sur
Ni woo yaama, ni yaama ku la seetlu woon.
Écoute sur
Ni woo yaama, ni yaama ku la seetlu woon. Moo waral bu seetalee du am, du am rus na ñaan ba tey fande fande.
Écoute sur
Moo waral bu seetalee ba du am, ba du am rus na ñaan fii daal amu fi moroom. Yaa ma nangoo sonn lool. Woo yaama, ni yaama la seetlu woon.
Écoute sur
Ni woo yaama, ni yaama ku la seetlu woon. Ni dox sa waar ba mu noppi yow terewul topp bëgg bëgg xale yi yaama rek la soxla. Jarama, jarama, jarama.
Ma ne ko li tax ma yéex a wax waaye bu dul woon Yacine Pouye, animation du am tey. Xiif xiif, ma ne ko xiifoon naa xiif gu tar goo xam ni Momo Fall, sama waa ji Ahmed Fall, l'homme de Pullman, ana noo def naka waa Pullman, Ahmed Fall ew.
Écoute sur
Jërëjëf Yacine Pouye. Ma ne ko bu dul woon sa beñe bii de, animation bi du am tey. Waaye boo indiwul woon sa beñe bi, du ma animé tey ci xiif gi ma fekk. Waaye nag Yacine, ku wax lépp doon wax kat, waaye ku waxul lii doo nekk wax kat du dëgg. Sa beñe bi neex na.
Jigéen ju man góor.
Yaas moom dañ cee def koko. Ba pare dafa nooy nag, du beñe bu dëkkër. Ba pare dafa tàng. J'aime quand c'est chaud. Dafa tàng.
Moo waral bu seetalee du am.
Écoute sur RFM.
Rus na ñaan ba day fande amu fi moroom. Maa la seetlu waay ñaamaay
Écoute sur
Yaama ni woo yaama ni yaama gën a sonn.
Écoute sur RFM.
Ni woo yaama ni yaama gaañi yaama ne.
Abba No Stress moo neex.
Waar ba mu noppi yow terewul topp bëgg-bëgg xale yi yaama rek la soxla jarama jarama jarama.
Pape Assane Sylla, waaye Yacine moom xanaa kenn du ko gis, xanaa da ngeen ko bëgg a gisaat ngeen di wax. Yacine kay yàgg ngeen koo gis tabarkàlla. Spécial Youssou Ndour la ñuy waxtaane tey, waajal 5 février fi nga xam ne moom mooy ca place du souvenir. Xam ngeen ni la fête continue ak le king Youssou Madjiguène Ndour, loolu la ñuy waajal le 5. Eh waay.
Wuy ma sambaay, wuy ma sambaay.
La fête continue avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar ce 5 février 2022 à partir de 23h à la mythique place du Souvenir africain. Fan la ñuy dajee? Place du Souvenir. Youssou Ndour ni ñëw leen ñu yeggali la ñu tàmbali woon Dakar Arena. Ñi amoon seen ticket te dugguñu Dakar Arena ca Grand Bal ba, dañuy teel a woote échanger seen ay ticket ci 77 627 41 41 ou au 76 673 20 20. Nga ñëw ñu changer la sa ticket ngir nga mën a yeggali fête bi avec le roi du mbalax Youssou Ndour.
Fan si ma am ci jamono naw naa seen taxawaay, ah moo tax ma jóg sargal leen.
Des tickets sont disponibles au Thiossane, TFM Almadies, à la Brioche Dorée, au Grand Café Cité Keur Gorgui et une livraison par Rapidos ou en achat en ligne avec Teo Ticket. Entrée simple 10 000, VIP 20 000. Kon bu leen ko kenn nettali, le 5 février à partir de 23h fële ca Place du Souvenir avec la star planétaire Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar.
Dafa nii, dafa nii, dafa nii, dafa nii, yaay préféré yow rek yow yow.
Un événement exceptionnel avec World Cola, nouvelle boisson de la Somoa.
Lu amul fulla ak fayda ba tey man daal bokkuma ba tey nit de bu doon ñett la ba tey ñaar ñaar di doon fulla ba tey li Yàlla may jàmm bi ba tey fulla ma koy firndeel ba tey lu amul fulla ak fayda ba tey man daal bokkuma ba tey nit de bu doon ñett la ba tey ñaar ñaar di doon fulla ba tey li Yàlla may jàmm bi ba tey fulla ma koy firndeel ba tey boo dee wax looy wax wax ko ci fulla boo dee jëf boo dee jëf looy def def ko ci fulla boo dee dox.
Boo dee def looy def def ko ci fulla, boo dee wax.
Boo dee dox looy dox dox ko ci fulla boo dee wax.
Boo dee lekk sax lekkal ak fulla ew.
Boo dee wax looy wax wax ko ci fulla boo dee jëf.
Abba No Stress moo neex.
Sax boo koy jaay ba tey.
Sama maam daf ma daan wax naan ma Booy xool sax xoolal bu baax, Yàlla mën na laa dimbali nga for.
fulla.
Bu dee respecté nga ni ngay xoole, mën ngaa am sensu for.
Looy def def ko ci fulla boo dee dox.
Écoute sur RFM.
Boo dee dox looy dox dox ko ci fulla boo.
Nit ku ne ci ñun war naa arrêté di wax naan na ma kii respecté wala na ma kële respecté. Boo respecté sa bopp rek, ñëpp lay respecté. Boo fonkee sa bopp, ñëpp lay fonk. Boo bëggee sa bopp, ñëpp lay bëgg.
Jaay ba tey.
Mag ña dañuy wax naan la li ngay def ci benn nit pour mu bëgg la, boo ko defee ci sa bopp yow, fukk lay bëgg.
Looy wax ci fulla boo dee jëf.
Ew.
Écoute sur RFM.
Boo dee jëf looy def def ko ci fulla boo dee dox.
Damay bàyyi fi ma nekk ndax kenn respecté wu ma.
Dox looy dox dox ko.
Respectel fi nga nekk, respecté ñi nga nekkal, force dañ la koy delloo.
Boo dee wax looy wax wax ko ci fulla boo dee jëf.
Écoute sur
Dakar sax boo koy jaay ba tey.
Te génnewul dara.
Abano stress moo neex.
Booba fu laa jiituwul ci dara. Ndax sax boo koy jaay ba tey faw nga am ful.
Wala ma ñam jeexal ko ma ñam.
La uude gisee ba tey la lay ëwale.
Kalaa ñu lay fonk nga fonk sa bopp.
Bu la nii di ñaan si jabar.
Na fekk ci yow fulla.
Nga gis si yow fulla.
Eh waay.
Boo dee wax looy wax wax ko ci fulla boo dee jëf. Lat Joor Jóob kullindo.
Mooy kan?
Fan Fatim ngay.
Eh.
Cëluma Samba Yaasin gis.
Wax ñu histoire.
Bokki ndey Margit ak Jogo maay la jaar. Fulaak fayda la woon tubaab bi.
Wax ñu histoire.
Moo tax ba maalo gisul rëy bi ba tey.
Ew.
1959 bi De Gaulle ñëwee Sénégal.
Nga ni keroog.
Keroog discours bu ànd ak fula la woon jooje Njaay yëkkati.
Looloo ñu may tey.
Looloo sabab sunu indépendance ba tey.
We are free. Everybody is free. Laay bu dul woon discours wal joojo ba mu wan ko déggu. Ew.
Écoute sur RFM.
Abano stress moo neex.
Lat Joor Jóob kullindo fan Fatim ngay. Cëluma Samba Yaasin gis yam. Bokki ndey Margit ak Jogo maay la jaar. Fulaak fayda la woon tubaab bi moo tax ba maalo gisul rëy bi ba tey. 1959 bi De Gaulle ñëwee Sénégal. Keroog discours bu ànd ak fula la wal jooja Njaay yëkkati. Looloo sabab sunu indépendance ba tey. Lu amul fulla ak fayda ba tey. Man daal bokkuma ba tey. Nit ki bu doon ñett la ba tey.
Écoute sur RFM.
Ñaar ñaar di doon fulla ba tey. Lu amul fulla ak fayda ba tey. Man daal bokkuma ba tey. Li Yàlla may jàmm bi ba tey.
Abano stress moo neex.
Fulla ma koy firndeel ba tey. Boo dee wax looy wax wax ko ci fulla, boo dee jëf, boo dee jëf looy def def ko ci fulla, boo dee dox, boo dee dox looy dox dox ko ci fulla, boo dee wax.
Laay lu mu way dëgg la, yenn saay sax du ay way, ay waxtaan lay gën a nduru ay wala ay wax dëgg. Xam nga olof moo ni ku lamb yaa tey daagu fi nga xam ni kenn nobu la fa. Tabarkàlla, looy def te defoo koog fulla. Yacine Pouye, da ngay gis par yenn saay ku toog naan la ah man kenn kii waaw na ma jox respect. Respect doo ko laaj, da nga koy imposer, da nga koy jox nit ñi ñu delloo la ko. Ay man sama liggéey bi dama koy bàyyi parce que fonk ñu ma, fay ñu ma liñ ma war a fonkal liggéey bi, fonk ña ngay liggéeyal, dan lay fonk par force. Bul ñooti dara wala ngay laaj dara, ne demande rien, da ngay def say devoir, toog xaar say droit. Droit doo ko laaj, doo laaj droit, ngay def say devoir. Tey Aziz bu ma ko yónnee ne ko demal jënd ma kaasu café fii, ma dama sam manam booy yónni mooy ñàkk naa xam.
Écoute sur RFM.
Tabax nag bu xasee ba taxaw, bu ñu dem ba fàtte fondement.
Écoute sur RFM.
Otoraay wéy bu ca raay ba jëkkul woonoo suba teel saabu ginaar saabu. Tabax nag bu xasee ba taxaw, bu ñu dem ba fàtte fondement. Ne otoraay wéy bu ca raay ba jëkkul woonoo yee xarit nga dinaa ko ne digaale digaale ba mu yàgg mel ni dañ ko fàtte woon, waroon na war nañu waru gar la woon. Suñu jaabal bi Jant bee ko waral man de jàppuma lu dul ba ñuy soog a xale waaw te boobu tam gënoon nañ fi nekk bu ne waroon na war nañu waru gar la woon suñu jaabal bi wuy jant bee ko waral yee xarit nga dinaa ko wax ne digaale digaale ba mu yàgg mel ni dañ ko fàtte woon yee xarit nga.
Sakkuloo ma baalu la neex ma de feyoo ma basa su la neex ma fey nit ku ne am na lu mu moomal nit ku am ak nit ku ñàkk a saña feyoo ma basa su la neex ma fey sakkuloo ma
Écoute sur
Abba No Stress
baalu la neex ma de nit ku ne am na lu mu moomal boppam yee xarit nga dinañ ko digaale digaale ba mu yàgg mel ni dañ ko fàtte woon yee la wole yaa yee.
Tabax nag wéy bu xasee ba taxaw ne du ñu dem ba fàtte fondement ba mani otoraay wéy bu ca raay bu jëkkul woonoo suba teel saabu ginaar saabu tabax nag bu xasee ba taxaw ne du ñu dem.
Waaye nañ leen bëggalante waay.
Mani bu ca raay bu jëkkul woon
Cheikh Ahmadou Bamba Gueye, Moustapha Imam Sari, Fama Fall. Waa nu ngeen def?
Digaale digaale.
Idrissa Xuma sama waaj.
Mel ni dañ ko fàtte Yéelewule yaayee.
Eh waay. Ndiaye Jobaay Ndiaye.
Yéelewule Yaayee.
Eh waay. Maa ngi leen di bëggee.
Yéelewule Yaayee.
Eh waay. Yéen a may kontaan loo. Di leen gis ngeen di kontaan daf may kontaan loo.
Yéen ñi fekke li war ko seede.
Ana ngeen?
Yoon wi guddoon lool waral yéex.
Yoonu 20 at ak e dima sama waa ji maa ngi lay bëggee.
lu ko Xamoon naa ni daañu
Modou Diagne jërëjëf. Jili Abdoul Khadir Thioub.
War ko
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Yoon wi guddoon lool waral yéex yoonu 20 at ak lu ko toppal waawa yoo xamoon naa ni daañu daje yéen ñi bëggoon li di ko seede jëlal denc li man ko seede.
Écoute sur
Yoonu 20 at ak lu ko toppal waawa yoo xamoon naa ni daañu daje.
Sunu musique bi xel xalaat mooy di ko war a seete.
Écoute sur
Xamoon naa ni daañu daje, xamoon naa ni daañu daje.
Yoonu bu doon loola ba tax mu yéex waaye xamoon naa ni yàgg yàgg dañ koy dee yoonu bu doon loola ba tax mu yéex xamoon naa ni daañu daje xamoon naa ni daañu daje.
Sunu jant bi taabal bi musique bi di ko waral Umar xamoon naa ni daañu daje, xamoon naa ni daañu daje.
Yoonu bu doon loola ba tax mu yéex waaye xamoon naa ni yàgg yàgg dañ koy dee.
Eew. Waaye déglu leen lii dafa foor waaye ana Matar Samb sama waa ji borom caara noo def bi may bind ci sketch yi nga xam ni moo war a dem le 11 février King Fahd Palace sama xel ma dafa dem ci sa lune de miel bi nga baal ma boo ko déggee rek xamal ni maa ko bind. Bëgg naa poser question bi.
Lu ko topp.
Ah lan la lune de miel lan la tànk bu damm di def ci lune de miel? Bind naa ko ci sketch yi war a dem le 11.
Ñi fekke li war ko seede.
2 heures de temps laa war a def soo lépp lu sama xel dem rek dama koy bind.
Waral yéex. Yoonu 20 at ak lu ko toppal waawa yoo xamoon naa ni daañu daje yéen ñi bëggoon ni di ko seede jëlal denc li man ko seede yoonu 20 at ak lu ko toppal waawa yoo xamoon naa ni daañu daje.
Sunu musique bi xel xalaat mooy di ko war a seete.
Abba No Stress mu neex.
Xamoon naa ni daañu daje,
Écoute
xamoon naa ni daañu daje.
Abba No Stress mu neex.
Yoonu bu doon loola ba tax mu yéex.
Saliou Thiam, jërëjëf. Sophie Badiane, Mamadou Thiam, foo ne? Maam Yaxara Gueye sama doom la ép.
Sincérité ak maandu ci wàllu gune moom nga ma xamal, dignité gu ànd ak dal jamono june lañ ma sa doon te di ko jëfe ci sunu diggante.
Écoute sur RFM.
Ni na ko di ma laa ku rafet ku mel ni man dama def di doxale dama la ko xamewul woon.
Wax naa ne ana waa Tëngéej?
Gisoon naa ni
Ay léebu leen.
Sunu
Ew dama faa bari xarit. Su ma tegee amitié, sama xel ma day dem ci Baye Chifo, waaye su ma tegee amitié, sama xel ma day dem ci l'international Maxet Pi Boy Paco Boy, sama waay la, baayu seexi borom Dubaay, yàlla na jàmmam yàgg. Pi Boy, ma ne ko ku baax, le sociable Pi Boy, ew.
Écoute sur RFM. Écoute sur
E ëllëg bu la dala eh. Ma ne ngeen bindal ma ci commentaire yi Youssou mën a way. Bindal leen ma ci commentaire yi Youssou mën a way, wala ma dikkale jug bàyyi fi animation bi dem ñibbi. Commentaire leen ma ay kër, bind leen Youssou mën a way. Waajal leen le 5 février, place du souvenir. Ew Yacine Pouye, ana Alimatu moo jongo ma, yàlla na jàmmam yàgg. Yacine, yàlla na xel te.
Écoute sur RFM. Écoute sur
Ana ngeen? May leen ma ay kër. Ni janvier guddee te yàgg, ku ma mayul ay kër, yàlla na février gën a gudd ci yow, yàlla na gën a yàgg ci yow, na gën a mitti ci yow. May leen ma ay kër, bind ci Youssou mën a way. Ew.
Écoute sur RFM.
Waa Tëngéej wala waa ONG 3D, nuyu leen ma Mondiaye Cissé, chéri Lissa Mbaye. Amérique xam nañ Mondiaye, Europe xam nañ Mondiaye, Afrique xam nañ Mondiaye, Sénégal xam nañ Mondiaye, waaye Tëngéej xam nañ kan mooy Mondiaye Cissé.
Yëkkati loxo ca kaw waay.
Ndaw rabin waay, ana lebu yi? Où sont les Lébu? Yéen Sekk Njaay atuma Njaay.
Biige nee na ma amitié bi moom fexe cee def sama tur. Ew waay. Yaas jëlal di ngeen ma rey rek. Kii bu indee kaasu café teg, kee indi kaasu ataaya teg, man ay excitant rek ngeen may jox, ay excitant rek ngeen may jox, ay excitant rek ngeen may jox.
Sekk Njaay atuma.
Astu Gueye nee na ma abaa bu yëf yi neex ba nga fàtte waa Bargny. Ew waay. Abibatu Madina Wañ, Abibatu Wañ, yàlla na sa jàmm yàgg. Seydou Nourou nee na ma Abibatu Wañ maa ngi lay wax ay wax yu foor, yàlla na sa jàmm yàgg, Abibatu Madina Wañ. Ew.
Liti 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 may rumbe mbay am sa chéri boy mu lay raay neex na lool.
Njambe Caam, ma ne ko Njambe Caam sama xarit ba, Njambe mi ñu teree def tànku neen. Nee na ma neexul ba neexul, waaye Sénégal may nañ la nopp nag, ñëpp a ngi lay déglu, la ngay def neex. Ñàmme may jàng ba tey mbaa yëg nga lii. Yàlla na sa jàmm yàgg. Booy jinne la jinne des animateurs from Kaolack to Yëmbal. Booy jinne.
Mu njaay si sama nga naan Sekk Njaay ak
Écoute sur
Liti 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 may rumbe mbay am sa chéri boy mu lay raay neex na lool.
Waa ani lebu yi waay, ani lebu yi, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Am sa chéri boy mu lay raay neex na lool.
Mu njaay ci sëñ doomu lebu la, doomu Tëngéej.
Mu Njaay.
Cissé mu njaay kooku lebu la, doomu Tëngéej.
Ew waay.
Sidi Viviane, Sidi Viviane, tàccu leen murid, tàccu leen murid.
Am sa chéri boy
Écoute sur
Aca waay.
Yabale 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 hey yabale yabale. You got
Ñàmme nuyul ma waa Difoncé, nuyul ma waa Difoncé gépp, maa ngi leen di bégg. Wax naa ni wax leen nañu waajal le 5 février ak Youssou Madjiguène Ndour ca place du souvenir, waaye waajal le 11 février amu riir ca King Fahd Palace. Ew ew.
Sociaux yi ñoo ko taal. Li fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñëpp di jóge, dafa xëy rek mel ni amatul. Bakkan lii bakkan buñ ci jógulee moom du baax. Bakkan lii bakkan mi ngi jéggi jéggi dayoo. Jamono soppiku wala kersa fi wàññiku. Et pourtant ba tey ñi ngi fi ak suñuy valeur. Li fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñëpp di jóge, dafa xëy rek mel ni amatul. Bakkan lii bakkan mi ngi bëgg yàq sunu réew. Bakkan lii bakkan Mi ngi bëgg jéggi dayoo.
Guèye RFM. Taalibe Bamba, jërëjëf. Diagne di foncé, Malick Ndiaye fone, nuyul ma Diagne di foncé. Ew doyen, doyen nga Louga.
Rakk topp.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm, le grand comédien doyen.
Ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay waay bul ko fowee.
Mu ne lan Bàcc Diop, mu ne on réclame que tu invites le jinne des animateurs. Bilay, il est très fort ce gars là. Kan mooy le jinne des booy jinne?
Yéen a
Ay waay, bu leen ko tojal, ba leen ko mu jàng ba ci kanam, may leen ko mu def yoonam.
Étoile.
Bu leen ko forcer, bu leen ko bumax, bàyyi leen ko mu def étape yëpp, Yàlla baax na.
Dafa neex ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu wey wàññi. Yàlla pare na mooma dara xamagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Ku la bëgg ci bëgg ko, ki la bañ lu mu lay wàññi. Yàlla pare na mooma lii amagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw, na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Tout le monde, na loxo yi jóg ca kaw a kaw, na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw, ca kaw a kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ci kaw asamaan si.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Sera nga Youssou Ndour.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Mooy seen
Yaa ba leen jox loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Jaloore Youssou Ndour.
Ca kaw a kaw.
Mooy sunu manoore.
Loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Eh, happiness.
Ca kaw a kaw.
Da ngeen naan happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness, happiness.
Ca kaw a kaw.
Bésub happiness.
Man Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Mon ami Ndiogu.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Depuis Colobane, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Lante ka dem lante.
Ew.
Def lante ka dem lante. Def lante ka dem lante. Def lante ka dem lante. Def lante ka dem lante.
Ay waay.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Maître Lika Ba.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Jigéen ñi baax.
Ma ne ko sama marraine la.
Ca kaw a kaw.
Maître Lika Ba moom lii.
Le 11 février, moom maître Lika Ba sama marraine la ci Amour Rire ca King Fahd Palace, jigéenu Ibaba, jigéenu Manar Ba, maître Lika Ba.
Def lante ka dem
Ma ne ko kenn du sama yaay, notaire bu mag bi ci Ndakaaru, def katu lu baax la. Eh boy.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Maître Lika Ba.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Jigéen ñi baax.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Maître Lika Ba moom lii.
Ca kaw a kaw.
Eh, loxo ca kaw a kaw. Ku yëkkati sa loxo ca kaw a kaw. Jaloore Youssou Ndour. Mooy sunu manoore. Kon nag happiness. Happiness.
Jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante. Rakk topp ma doom respecté ba.
Ew.
Ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay.
Internet am na lu baax, am na lu bon, waaye nga loo ciy def dara rafet.
Liñ daan dund ci sutur la rajo yi wax, léegi kersa amatul, kenn xàmmeetul. A da ngay reer ba tur jàll sa nekk, jël sa téléphone, wut sa jumtukaay, connecté wu lu la neex wax, di xas yaayu jàmbur, di xas yaayu jàmbur.
Écoute sur RFM.
Ba kay lii ba kay buñ ci jógulee.
Bàjjen di baay ngelawaay bul ko fowee du way wi yaa ko moom.
Écoute sur
Ci Super Étoile wey bayaan dafa neex kon Super Étoile ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi. Yàlla pare na booba lii amagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw a kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
O feccal bu yemu bi.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Écoute sur RFM.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
The happiness.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Def leen loolu.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw. Jëflante te demlante, jëflante te demlante, jëflante te demlante, jëflante te demlante, jëflante te demlante.
Waa Louga yaa ngi déglu Ndey Fatou Gueye, Khady Ngom, Bintu Sall.
Rakk topp.
Maa ngi leen di bëgg.
Respecté ba.
Nu ngeen def ew.
Ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay waay bul ko fowee.
Internet am na lu baax, am na lu bon, waaye ngal loo ciy def na rafet.
Écoute sur
Suñu aadi la ñoo doon transfert seen idée ji, waaye bi internet bi jëmee a sutura ngeen kersa dal di jëm. Ñi ci war a waar bu kenn xaar, ñi ci war a jëf na jëf ji ab tuutal bu nekk ci biir tax bokk ndey gi am sunu réew bariwul foofu, bokk baay gi am sunu réew bariwul foofu, teral mag ñi yërëm ndaw bariwul foofu. Boo ko doon wër di nga wëndeelu te du jeex, boo ko doon seet di nga wëndeelu te du jeex, boo ko doon seet di nga wëndeelu baay baay, boo ko doon wër di nga wëndeelu baay baay, boo ko doon seet di nga wëndeelu baay baay.
Acaleen loxo ca kaw, acaleen loxo ca kaw, waaw waaw.
Écoute sur
Waxoon nañ ko feccum sabar du wane say jëf, sa aada wane ko ci ay waay kay ma sàbbi penda naar ak ma di penda naar ñetti doomi penda naar ya la am fàttali ci anta mooy càkk ndi la ndëmba boo ko doon wër, boo ko doon seet, boo ko doon wër, boo ko doon seet.
La ilaha illallah.
RFM. RFM.
Le meilleur de la musique.
Yow moolu géej bi di jàmbaar ci réew mi, bala ngaa dem géej nga ne déglu météo. Buñ la ne bul dem, lu mën a xewit bul dem, benn fan ak ñaar bu mu yàq sa liggéey. Doyloo nga Yàlla du tee nga yor sa téléphone.
Joyeux anniversaire
Te yees te bul fàtte sa
à mon ami, mon frère Demba Guissé. Happy birthday to you, Demba Guissé.
Et booy dundal loo dund doy.
Ma fans yi ma am.
Je te souhaite de vivre la totale vie le meilleur.
Ma nangeeg ñoom.
Chéri Fatima, sama waa ji, doom yaay Pendo. Ay ca dugg nañ ci weer woo xam ne tabarkàlla, nee nañu weeru février la, weeru mbëggeel la, weeru bànneex la, weeru neex-neex la.
Sawar naa la.
Dama leen di wax ngeen dem ba Dalifort ca marché ba, laajte leen sama waa ji Abdoulou, borom cuuraay yu neex yi, borom parfum yu neex yi. Mani moo mën ci février, weer wu dul février sax Abdoulou ca mën. Parfum, cuuraay boo jaayul baax.
Wala.
Bu kër yi neexee yow, góor ñi bu ñu bëggee toog ci kër yi yow. Ew Abdoulou foo ne?
Jàmbaar te waar wa ni jàmbaar ci géej ga, su ma gëma noon benn mool du def ci géej. Buñ la ne bul dem, lu mën a xewit bul dem, benn fan ak ñaar bu mu yàq sa liggéey. Suma fàtt yi ma am moo leen ñoo ma gën a xam, fu ma nangeeg ñoom guddi ga day xumb lool. Ni jàmbaar ci waar wa, ni jàmbaar ci géej ga, su ma gëma noon benn mool du def ci géej. Man sama fan si yee ma sax sawar naa lang ak ñoom fu ne ak ñu dégg daaj ma ni moo tax may dem ba jeex wala Yàlla leen Yàlla suturaal, di leen sàmm biir bi, barkeel seen liggéey bi, barkeel seen njaboot yi, aar leen ba ñu doon mag, jox leen barke maam ya. Man sama fans yee ma sax sawar naa lang ak ñoom fu ne. Yes sir.
Écoute sur
Abano Stress moo neex dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek.
Mool ba dem na géej yoo. Ah, mool ba dem na géej yoo. Bul ba ca Ndar sonal na waa géej Ndar géej yoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a daas. Ah, mool ba dem na géej yoo. Bul ba ca Ndar sonal na waa géej Ndar géej yoo. Sa téléphone ak sa GPS.
Ak lan bul fàtte.
Gilet ba.
Xoolal ku bëgg wax yu sew yi.
Mool ba dem na.
Naan ma déggal li la Youssou Ndour wax, nee na bu ne bul dem, bul dem. Ma ngay ñëwaat te kii yow kii ca Cameroun ba lay ñëwaat nii ca Cameroun ba. Adja Sisi, ana sama yóbbante?
Ak sa GPS.
Waaye yéen
Bul fàtte gilet ba.
Ndeew.
Ah, mool ba dem na géej yoo.
Adja Sisi dañu maa booleeg moom. Adja Sisi, ana sama yóbbante?
Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a Ba dem na géej yoo.
Sidi Bouye, da ngaa baax. Borom Belgique, yàlla na sa jàmm yàgg. Adja nee na ma yóbbante bi yegg si na, maa nga ca ay caprice am toog naan heure bu ma amee jot naa la ko indi.
Yaa bari.
Adja moo baa doole te bari jikko.
Bari jom lool, yaa doon lool, gëm Yàlla lool, yaa xarañ lool te tabe lool. Youssou wey na leen.
Ah, mool ba dem na géej yoo. Bul ba ca Ndar sonal na waa géej Ndar.
Xale yaa ngi may laaj fan la ñu mën a amee seen billet le 5 février.
Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si
Ew. Yacine amoon ya jagana daas.
Ah, mool ba dem.
Mool yi bu ñu nekkee ci biir géej di ma déglu, di ma ko envoyé kii, di ma ko envoyé sama dam day kii, sama daw day yaram laay, sama yaram ba day daw.
Mool yi laa bëgg langal
Taraba Fashion.
Ndax sama fan.
Anta Sané moo yee ceege na ayca bu ñu nekkee ci biir géej, ñoo bari jom, ñoo am ngor, ñoo am fulla, ñoo am fayda, ñoo ñuy tax di lekk ceeb yaasa ak pepe su tarkalla mool. Yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen ñi bëgg seen ay billets, dafa disponible fii tabarkalla. Mën ngeen a dem ci ay point de vente yu mel ni Brioche Dorée, mën ngeen dem Cosaan, TFM, Jiri, CSB, le Grand Café, mën ngeen cee dem. Waaye rek fépp foo xam ni tabarkalla Brioche rek, bu ngeen ci demee di ngeen ci yëg seen bopp. Grand Café nga cité Kër Góor gi, CSB ma nga cité Kër Góor gi. Rapidos mën ngeen cee woote ci 33 859 38 38. Waaw kay, la fête continue ak Youssou Madjiguène Ndour. Entrée simple 10 000, VIP 20 000. Yow mi yoroon billet doon dem ca arena mu joo yegg, mën ngaa delloo sa billet, ñu remboursé la beneen billet, nga waajal le 5, préparé maillot équipe nationale le 6. Équipe nationale day man dañ kenn du ma remboursé billet, mais sama tardement bi ma tardé dañ ma koy remboursé. Damaa tardé woon. Ah, yaa ngi may dégg, maa tardé tardé bu rëy. Ñoo di nuyu Youssou, yow mu fas kanam bi. Ah, ñàkk sëñ Bam mi bàyyi Cheikh moo ñàkk ñaan de. Heure bu ne mu woo ma: "Abaa, foo nekk?" Di ko bàyyi tardé rek.
Wey ma sambaay, wey ma sambaay.
La fête continue avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar ce 5 février 2022 à partir de 23h à la mythique place du Souvenir africain. Fan la ñuy daje? Place du Souvenir. Youssou Ndour ni ñëw leen ñu yeggali la ñu tàmbali woon Dakar Arena. Ñi amoon seen ticket te dugguñu Dakar Arena ca Grand Bal ba, dañuy teel a woote échanger seen ay ticket ci 77 627 41 41 ou au 76 673 20 20. Nga ñëw ñu changer la sa ticket ngir nga mën a yeggali fête bi avec le roi du mbalax, Youssou Ndour.
Fan si ma am ci jamono naw naa seen taxawaay, ah moo tax ma jóg sargal leen.
Des tickets sont disponibles au Thiossane, TFM Almadies, à la Brioche Dorée, au Grand Café Cité Keur Gorgui et une livraison par Rapidos ou en achat en ligne avec Teo Ticket. Entrée simple 10 000, VIP 20 000. Kon bu leen ko kenn nettali, le 5 février à partir de 23h fële ca place du Souvenir avec la star planétaire Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar.
Dafa nii, dafa nii, dafa nii, dafa nii, yaay préféré yow rek, yow yow.
Un événement exceptionnel avec World Cola, nouvelle boisson de la Somoa.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Faama rëbbkat la woon.
Youssou dugal kat.
Daa am bés mu xàll yoon.
Youssou dugal dugal.
Xaw di xalaat ba mu yàgg mu seen mbëtt.
Youssou Famara day dugal.
Ak fitalam ba di dàq na naan kii du ma.
Nga ni lan?
Far mbëttam.
Daal di jàpp yoon.
Seen kokoorom.
Jël yoon.
Daal di jël bopp.
Jëm ca kaaya.
Daal di koy noon.
Sénégalais yuuxu.
Boppu bën.
Ay waay, équipe nationale suba du dimbal leen delloo buum ca mboy mboy ga ay waay.
Moom lépp di fee. Lii tax mu demee mbëtt daa amul xel. Nii Yàlla jox xel. Nañu sant ti, nañu sant ti. Lii Yàlla bindee nit la ci gën a fonk. Ma ne nii wutaleeg ñoom mooy sunu xel, mooy sunu xel. Faamara rëbbkat la woon.
Abano stress moo neex. Abano stress moo neex.
Looy dugg jiitalal sa xel ba loo ci wut dina wér. Nit ñi yor xel boo seetee ni ñooy doxal àdduna. Kii def du xalaat day mel ni mbëtt far mbëttum seen koko daal di jël boppam daal di koy ren bopp ba nëbbu na li ci des yépp di tànk yi di gën a moom lépp di fee. Lii tax mu defee ni mbëtt daa amul xel.
Abano stress moo neex.
Ñi Yàlla jox xel nañu sant ci, nañu sant ci. Li Yàlla bind yëpp nit la ci gën a fonk. May ni wutaleeg ñoom mooy sunu xel, mooy sunu xel. Faamara rëbbkat la woon. Nit moom te la ko yor, nit moom te la ko yor, nit moom te la ko yor.
Hello ko yo, hello ko yo.
Écoute sur RFM.
Lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Papa Diouf daw day sa baay joo.
Écoute sur RFM.
Lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Papa Diouf faatooy sa yaay joo. Mani xajal ko mu jàll. Nga may ko mu naan. Ne yekkal ko mu lekk. Papa Diouf faatooy sa yaay joo.
Écoute sur RFM.
Ñi may laaj.
Lu juddoo ci tàgg bu
Le 11 ca King Fahd Palace, yéen ñi may laaj.
Papa Diop.
Ma ni ngeen gaaw jël seeni billet, dîner de gala.
Ma ni xajal ko mu jàll.
Ngay reer di ree. Ay ca 77 177 03 03 wala 77 177 09 09, di reetaan di reer. Yàlla jàmm yàgg. 11 février, King Fahd Palace, amu riir. Seul Abba ci kaw scène pour 2 heures de temps. Lu mësta am. Mbëggeel la ñuy waxtaane de A à Z. Eh way.
Nga may ko mu naan. Ne yekkal ko mu lekk. Papa Diop faatooy sa yaay joo mbay.
Nit ku baax Papa Diop ak a yaru. Papa Diop bari yërmande. Papa Diop ak a yéwén. Papa Diop tey dajale. Faatooy sa yaay. Papa Diop Alaaji Daawuday sa baay. Papa Diop loolu yu sa wax moom la ñëpp a wax.
Yacine Poul, Yacine Pouye, El Hadj Bawol montre Ibuloo la ma laal de. Dernier cri Ibuloo yi. Montre bi booy xool heure doo gis heure bi, sa loxo nga gis. El Hadj Bawol montre, lii lan la? Allahu akbar, lii lan la? Yacine, ordinateur bi ci biir machine bi. Ñoom moteur yeeg lépp da nga koy seen ci biir El Hadj Bawol montre li oh.
Boo nekkul Free, mënoo bokk ci tombola bu rëy bi leen Illimax indil. Kon fippul, jogal te jéem a gagné ñaari voyage ca Dubaï weer wu nekk, ñaari terrain weer wu ne ak benn kër. Activel ci sa portable Illimax semaine ak mois yu bari ci My Free ak ci Jazz 155 Jazz. Kon jógal ci sa bopp, ñëwal ci mouvement bi di Free.
Borom kër.
Yow da ngaa niroo ko kontaan de tey.
Man daal Shell laa jóge nii. Ñu ngi defaat seen promotion bi ñuy def at bu ne, mooy bi may sa gagné woon terrain bi.
Shell dafay mayewaat terrain.
Moo lu dàq terrain. Kër la ñu wax te nag su yemoon foofu rek mu neex, teg si ay xeetu baax baax, maanaam daal carte carburant, vidange, téléphone, télé, ndugg yu am maana.
Bul àggali, xaaral ma daw gaaw ci station Shell bi ma gën a jege.
Fii bi le 31 janvier, saa yoo jëndee 2000 essence wala lubrifiant ak 800 ci boutique yi, Shell dina leen jaajëfe benn ticket ngir ngeen bokk ci pot bu rëy bi mu jagleel clientam yi. Di ngeen am ay xéewal yu dul jeex, teg si nag kër bu am maanaa bu leen Telium Properties di jagleel, lépp ngir delloo leen njukkal ci at bu bees bi. Shell Fuel Save, tànneef bi gën ci njëg lu méngoo.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñépp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé. Ko amul 18 at mënoo ci bokk.
Loo xam ni fii dañ koy ba jaru.
Déggal.
Yow doo ko tax.
Déggal.
Lépp looy def na Yàlla tax. Oh.
Écoute sur RFM.
Yuuxu leen oh oh oh.
Loo xam ne fii dañ koy ba jarul di jiital.
Wallaay, bés pénc moom jar na tiital.
Bés penc ma Yow jar nga tiit.
Dëgg la.
Adduna bi day wëlbatiku.
Écoute sur RFM.
Dee ko sóoraale.
Bàyyi ci xel, soxlawul ngande ngandelu.
Tey mën nga am ëllëg.
Suba ba boo lekkee kaasu fonde nga naan eh waay.
daanu ba boo Waaw ne bëgg daa.
Déggal.
Bu dee lu wér.
Déggal.
Du set meloo. Oh.
Yacine, déggal. 5 février 2022, place du souvenir ak le King.
Fii lañ koy ba Jarul di jiital.
Écoute sur RFM.
Fàtte bés penc ma yow jar nga tiital. Adduna bi day wëlbatiku dee ko sóoraale yi bàyyi ca xel. Soo demee Gueule Tapée yenn grand place yi doo mën a Général bee.
Merci beaucoup Nabou Faye. Fallou Dembélé.
Bee ouvrier.
Anta Sané, jërëjëf. Ibrahima Diagne, Malick Ndiaye. RFM l'officiel Facebook ba dafa neex. Yàlla na seen jàmm yàgg ew.
Écoute sur RFM.
Boo leen ko ñamee ni ngeen ko mënee noonee noflaay gi boo leen ko defee.
Modou Sey, da ngaa ñëw.
Yaatal ci ku ne.
Nabou Faye.
Noonee noflaay gi boo leen ko mënee fi ngeen ko mënee foofee mooy taar bi moo gën ci ku ne moo gën ci fu ne noonee yërmande jaar jaaru Mooy fi nekku.
Melissa Mbaye. Waa foo jëm?
Loolee.
Kati dafay Yaayu Moussa ak Seydina Mouhamed, Kati mu Serigne Saliou, sama yaay la.
Mooy taar.
Papa Bara Diop, jërëjëf. Melissa Mbaye, foo jëm? Mujj waa kaay, waa kaay, waa kaay. Alima Diagne.
Mooy defar société.
Waa Yaas moo Yaas. Babacar Ngom. Waa Yaas e Yaas moo Yaas. Fatima Dieng ay waa Yaas e pot Pape Omar Diaw, waa pot Pape Omar Diaw ew Pape Omar société bi ew.
Écoute sur RFM.
Kaay leen ñu mel ni ku nekk le 5 février, nañ leen teel a commencé ambiance bi fii, tàngal suñuy yaram balaa ñuy dem le 5.
Yokku yokku société bi rataxal diggante.
Waa Baadu.
Yombal dem Di néewal Di wàññi ñoraan.
Yow Baadu. Maam Yaaxa. Waa Baadu.
Fësal Yokku.
Maam Yaaxa. Eb Fallou Dembélé.
Société bi.
Aïda Ndiaye ew ew ew.
Écoute sur RFM.
Ay ci mu ngi noonu. Billaay Sidi Bouya, boo ma dimbalee ci loolu dama jël. Dafa bari jikko, defuma ko, waxuma ko, dafa bari jikko. Billaay ni ma bindee SMS bi boo ko gisoon. Bonjour sama DJ, merci, prochaine fois je passerai pas par Adja Chuchu. Billaay jaayee ko ci yati wala nga jaaree ko ci ndeya wala nga jox ko sama yaay yande sax dina ma jaral dem ba Ndar mun ko faa jël. Yow Adja dafa bari jikko. Yow démb boo gisee ni ma waxee ni am na sa yóbbante. Salut Babacar, j'ai ton paquet, quand j'aurai le temps je passerai. Le 5 yàggatul, dina ma ko jox de. Kii Sidi dina ma ko jox ndax moom billet Youssou Ndour moom a bëgg Youssou Ndour am moom eggul ci wuti billet moom du jënd billet moom da koy ñaan moom bu dul man di Bouba Ndour naan ni bu dee léegi léegi Adja woo ma moom mbaa mu envoyé ma message: Babacar, ça va? Ci loo nekk? Ça va Babacar, li nga sol ba moom nag su ma bëggee ñaan xam na ni ma mel ci sañse day dugg sama benn post maam ci statut bi daal di commenter: Babacar, li nga sañse rafet na, ça te va trop bien Babacar. Billet Youssou Ndour yi de. Adja yàlla na jàmmam yàgg ba réew barki yàlla daf kenn defu ko waxuñu ko bëri rab yee bon, rabam moo bon.
Rab yee bëggul góor. Papa Omar Diaw, li yow rek yaa ko moom. Papa Omar Diaw airport, li yow laa ko may.
Naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd mi, janeer naa yoonu cinéma yooyu amal fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne ma xëy janoog yow, yow nga di ma rek.
Léegi Aja, bu dee dama laa tooñ, baal ma. Defuma ko, waxuma ko. Papa Omar Diaw, yaa moom li.
Tant de j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo. Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala.
El Hadj, dina mel ni maay président de la République. Yow, damaa bëgg discours, damaa bëgg a def discours. Li may lire ñi, damaa bëgg ngeen dégg ko. Fort de sa réputation en Russie, son pays d'origine, en Europe et en Amérique, 1xBet est en train d'étendre ses tentacules vers l'Afrique. L'entreprise est implantée sur le continent africain, particulièrement au Sénégal, depuis mars 2018. Dans sa démarche d'être plus proche de sa clientèle, 1xBet vous informe de l'ouverture des bet shops à partir du mardi sur les sites de Ouakam, aux Parcelles et à Thiès. L'accès au bet shop est interdit aux moins de 18 ans. Jeu autorisé par la LONASE. Ay, sama discours bi fort. Mu ne 1xBet tarkal la ca cosaanam ba mu génnee Russie, daal di yëngal Europe, toj Amérique. Nee na mu ngi def nànk par nànk fii ci biir Afrique, rawatina ci biir Sénégal, nga xam ni mars 2018 la fi implanté wu. Et boobu ba tey tarkal la, ñëpp a ngi ci yëg seen bopp. Mu ne dafay ubbi ay bitigam, tarkal la, fu xale yi mën a dem mën cee yëg seen bopp. Nee na à partir de mardi. Bokk na ci Wakam, bokk na ci Parcelles, waaye Thiès nee na nag interdit nañ ko xale yi amagul 18 ans. Te tabarkàlla, LONASE ñoo ko autorisé. Ku mu neex na see xale yi seen.
Janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le
Barki téere maam Yàlla, Adja Ciss dafa ñàkk kersa. J'ai ton paquet.
Lu laa doon sos.
Ah, nii la ma ko waxee, Babacar, j'ai ton paquet. Gëj naa wax ak Adja, man fàttaliku ma fu nu xuloowee. Rabbee ñëw daal di koy xiir ci man. Babacar, j'ai ton paquet. Ci koo xam ne yàgg nga koo yóbbu sa kër kër. Mook ndeewa di leen jox lekk, yow ci yow kii ci yow fee ca jàkkaarloo ba di toog ak ñoom ci baawu sa kër kër ya, ñu may wax seeni problème, may faj transport, ma joxe, may dem Ndar ci horaire bi, ma yóbbu. Sama courant yaay dafa jeex, ma jàpp ci. Ndeewa, sama courant maam jeex na sànq, ma jàpp ci. Ci kuy liggéey ci courant lii lañ may fay tey xale yi. J'ai ton paquet. Xeex ak Cissé fii ci Cissé, ma àtte. Lii lañ may fayee tey. J'ai ton paquet. Déglul pot.
Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala gis nga ma. Bépp xibaar bu ñu ma sa wax, xalaat naa la ci bés bu ne bu ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de J'ai fermé.
Yow Yacine, da ngaa bëgg góor. Yow, ku jigéen ak ku góor bu ñu kottantee, sa xol bi day sedd. Lan la? Ah day lay yow laajuma la, waaye yow lan la, lan ngay lox nii? Clip nga seetaan, ku góor ki kott ku jigéen ki, nga yuuxu. Loo yuuxu? Ah, yow mi sa xel mi man, yow teel sa xel mi. Maître Anta Dialy, maa ngi lay woo ci la 11 ca King Fahd Palace. Amu riir nuyul ma maître. Ma ne ko ñaari avocat la yuy dencante, bu nu juree doom ziis lay doon ziis.
Nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni
Jënd na table.
Yow yow nga di ma ree.
Borom palais de l'immobilier, madame Ba.
J'ai fermé.
Nee na ma le 11 bu weesoo jàpp gi ma ci jàpp, jënd naa table.
J'ai cherché.
Madame Ba.
J'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, hello, hello.
Kii nee na ma Aba, bàyyi leen xbet ak naar bi, bàyyiwuñu.
Nga ni ma hello.
Laaj ñu.
Hello, hello, hello. Mbëggeel du set mel ni nuyoo. Xam naa ni sa lépp doy na ma bébé, gis naa sa tàkkande ci say bët bébé, yéeme na ni ma la namee, donte xamaguma la, man weet naa. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay béré bérém yow rek, yow yow rek. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay béré bérém yow rek, yow yow rek. Ita mu bëgg la, taamu la, tagg la, wane la bu ne. Dafa laa fonk, yelloo nga ko te jiital. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay béré béré yow rek, yow yow rek. Lu waay amul sa waay da ko am. Yàgg yàgg bawul tooro, lu yàgg lool, lu yàgg waaw.
Déggal Papa Omar Diaw, nee na ma ku lay bëgg a yàpp, nee ko heure bi ngay animé na dox ci mbeddi Ndakaaru yi lay ku ko def respecté la, wala Thiès mbaa Louga wala Ndar ba Kolda. Ewa ngay déglu Abba. Ewa.
Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay fere fere yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay fere fere yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaa ko ci gënal yow. Tànn la waay, moo la tànn waay. Dafa la bokk tànn la.
Dégg wóolu la.
Yaa ko gënal waay. Moo société Gambia chéri Seydi.
Ma ne ko bu ma koy déglu na muy def sama xol bi, maag Yàlla ko xam. Ewa wala Mbuur Njaaye Jobaay Njaay nee na wala Mbuur. Ewaay. Yacine, dégg naa benn waaraatekat buy waaraate daan ne ana borom verre yi moom da ngeen ko dul wax mu toog, waaye borom kos bi tamit bëgg naa ñu wax ko mu toog. Ki sol costume da ngeen ko dul wax mu toog.
Dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay fere fere yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay fere fere yow.
Bilaay madame Ba yaa ma gën.
Dafa ni, dafa ni.
Borom palais de l'immobilier.
Dafa ni, dafa ni.
Mani madame Ba yaa ma gën.
Yaa ko ci gënal yow.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Tànn la waay.
Waaye tàggu naa leen waay.
Ma ne ko waaye tàggu naa leen, waaye maa ngi dem. Xam naa ni ba suba ak jàmm tabarkàlla. Borom veste bi, ah, ni ngeen du ngeen wax ci moom. Borom veste bi ni taxaw di wax lu ko neex. Ah, ku baax la, moo ma gën. Borom veste bee ma gën. Ma ni borom veste bee ma gën. Nee na ma demal, maa ngi dem. Nan dem, dem, dem. Ana ngeen pare ngeen pour ñu dem suba? Yàlla nañu Yàlla may ndam ci kaw Burkina Faso.
Écoute sur
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur Écoute sur
Abba No Stress moo neex.
Dimbali ma rek, bu Youssou attaqué rek ma ñibbi. Dimbali ma rek, déggal lii laay xaar. Déggal Youssou, dimbali ñu le 5 nga tëjee lii, ñoo la ko ñaan. Youssou dem.
Écoute sur
Ew Sidi Bouya, beneen yoon boo may yóbbante. Sidi Bouya, s'il vous plaît, s'il vous plaît, Sidi, s'il vous plaît. Ewe, jërë ngeen jëf, maa fi jaaroon. Ba suba ak jàmm, même heure, même fréquence, même ambiance, même délire. C'est sur RFM.